Asalaamaaleykum mbokk yi, dañuy jukki li fi dañ leen di jukki li fi jot a ci xibaar. Ginnaaw dañ koy door rek champion d'Afrique gi nga xamante ne si sunu gaynde doon nañ ko ginnaaw ba ñu jëlee Coupe d'Afrique bi. Loolu lépp nag di mbégte bi nga xamante ne si jur na ko ci askanu sunu gaal. Ñi ci gën a métti nag, kàcckat yi nga xamante ne si dañoo kàccoon ne duñ laal coupe, ki ci mel ne Kounkandé ak yeneen moroom yi bu xaabaami, ñoo ñëpp dina leen génne li nga xamante ne si moom lañ waxoon ne duñ ko laal. Ginnaaw loolu lépp nag, ana lan moo ci suñu xalaat? Buñ paree dinañ ko ubbi téléphone bi, fas yéene ko waxtaan ak yéen. Kon nañ dem yëri élément yi nga xamante ne si kàcckat yi kàccoon nañ ko ne duñ laal coupe, ñi dem yóbbu leen.
Benn coupe dafay ñibbisi, man maa ko wax. Nañ mooy yóbbu TikTok nag, fu la nee yóbbu leen ko.
Ah, jàpp nga ni Sénégal du indi coupe yow?
Du indi coupe bi.
Dangay fen.
Waaw, loolu moom du am moom. Sénégal moom du mës a jël coupe ci Sénégal. Ci Afrique moom.
Mais Aliou Cissé ren Coupe d'Afrique bi dina dem final wala du dem final?
Du dem sax quart de finale.
Du dem quart de finale. Ah bon?
Loolu man maa ko wax.
Xanaa joueur yi dañu corona wala lu xew?
Sénégal du dem sax quart de finale, man maa ko wax.
Du dem quart de finale, moo du génn poule bi.
Du dem quart de finale sax.
Dangay fen.
Maanaam dem ba final. Loolu moom am na gàllankoor ba pare.
Dem de mënuñu dem final.
Déedéet.
Fu ñu yem?
Déedéet, man nañ am ñu dem ba demi final.
Waaw.
Bu ñu amee chance, man nañ dem ba demi final.
Li nga wax nii nag, engagement bi kenn comprendre. Da nga naan duñ dem final wala duñ dem.
Déedéet, c'est que du final moom xalaatuñ ko.
Xalaatuñ ko.
Loolu dama assuré loolu.
Waa, jeex na.
Dangay fen.
Gis naa 3 à 2 pour l'Égypte. Waaw, loolu laa gis. Bëgguma ko noonu, waaye Yàlla moo def noonu. Yàlla defal na ko Égypte bu pare. Waaw, Sénégal dafa mel ni xawaru tubaak. Xawaru tubaak fu mu taxaw dafa dëgër, waaye fu mu ngelaw yóbbu ko foofu lay jëm.
Dangay fen.
Ñoom du ñu gagné Coupe d'Afrique. Bu dee équipe nationale football bu mag bi, du ko gagné. Du ñu gagné coupe. Bu dee mais du ñu ko jël. Maa la wax loolu.
Dangay fen.
Bu football bii ndam duñ ko bëri. Bu fekkee coupe rek la ñuy wax, coupe duñ ko bëri. Dañ dama ne la fédération Sénégal football bi, barki Alquranul Karim, man Moustapha Dramé la ko wax, buñ jëloon sëriñ si àdduna bi yëpp yóbbu leen handball, volleyball, basket, football jot ñu sonn, duñ xam ndam. Te nag dama koy wax l'âge de vie tëpp ñëpp laa wax. La ma defoon ba coupe bi fi mos a ñëw du football ak coupe d'Afrique wala coupe du monde wala basket, loolu man xam naa ko. Man da ba ilaa yawmal qiyaamati benn sëriñ bëgguma dina xamut. Coupe d'Afrique bu ñëwee ne ñëpp sëriñ sëpp Moustapha Yàlla kese nañu bàyyi fii. Billahi wal kitaab dinaa leen dóor ndax dañ dem ñëw duñ fi indi tus. Wasalaam.
Dangay fen.
Voilà, ñoo ko gisandoo. Gis ngeen li nga xamante ne si moom lañ wax. Ñoom ñëpp ne woon nañ dun laal coupe. Ginnaaw tey ji Yàlla dogal na ne jël nañ coupe bi, doon champion d'Afrique nag. Dañuy sant Yàlla bu baax, di wax ne ñi nga xamante ne si ñoo di boxaaba yi nag, ñoom di lekk xaalisu jàmbur dong lañ fi nekk, waaye du dara luñ xam, ndax ñoom ñëpp dañ ne woon duñu jël coupe. Ñenn ñi sax ne woon na duñu àgg quart de finale. Kon nañ leen bàyyi xel bu baax ne ñi duñu dara, xamuñu tus. Foofu la ñuy joxante dig dajee bu subaa ak jàmm, incha Allah.